Asalaamaaleykum wa rahmatullah waa daara As-Samadiyya, ñi ziare ñëpp. Lii dama ko dugal ci daara ji, dama ko gis mu am solo lool, ma ne naa ko dugal ci daara ji. Kilifa gu ñu wax Abu Yazid al Bustami, léeg-léeg Sëñ Musaa Ka ko faral di tudd ci ay waayam, muy wax naan karamaati junay déeki mooti Tayfuur. Tayfuur moomu, Tayfuur Ibnu Isa, mooy kii Abu Yazid al Bustami mii. Dafa wax ne dama taxaw guddi ak guddi, dama taxawoon di jaamu Yàlla, mu yàgg ma fàttaliku nit ñi nga xam ne dañoo sàggan ba tëdd di nelaw, taxawuñu di jaamu Yàlla. Ma fàttaliku leen, sama xel dem ci ñoom. Nee na ca saase saasa sunu borom daat may ubbil wan ma ne ma yërmande ji may wàcce ci ñi taxaw guddi di jaamu Yàlla, yërmande ju toll noona laay wàccee ci ñee nelaw guddi. Abu Yazid ne ma yéemu lool. Nee na am kàddu gu wax ak man ne ma: Abu Yazid, ñii taxaw guddi di jaamu Yàlla dañoo fàttaliku sama mbugal tax ñu tiit ba jóg taxaw, waaye ñee tëdd di nelaw itam dañoo fàttaliku sama yërmande, seen xel dal bañ tëdd nelaw. Mooy lu am solo. Daf lay wan ne nit ak xaal boo mën a toll, farlu goo mën a farlu, itte joo mën a am ci jaamu Yàlla, bu mu tax nga xeeb kenn, bu mu tax nga doylal kenn. La ci toppaat mooy danga ciy wan, danga ciy gisee suñu borom yërmandeem ji ni mu toll, yërmandeem ji ni mu toll, danga ko ci gisee. Dafa bëri yërmande lool. Dafa am kilifa guñ daa wax Sijlimaasi yi, dal na Sijlimaasi, dal na Abu Xanifa, imam Abu Xanifa. Sijlimaasi dafa doon ku baax, ku mënoon a jaamu Yàlla, ku ñëpp am ci moom yaakaar. Tax na ku faatu lañuy dem ci moom woo ko ne ko kaay nga jullee ko. Am benn naankatu sàngara nag ba faatu. Bi mu faatoo, Sijlimaasi yi laqatu daal ngir ba ñu woo ko, ndax waaye am naankatu sàngara la woon. Ñu koy seet ba sonn gis ñu ko, ñu far jullee noonu dem. Waaye Yàlla dogal ca guddi ga mu gént naankatu sàngara boobee nekk ca àjjana ya gën a kawe, daan ne ko: Lawantum tamlikuuna xasaa'ina rahmata rabbi idan la amsaktum xashyatal infaq. Sijlimaasi yi dey, boo fekkonte ne yaa yor magasin sunu borom yi, kon danga nay. Loolu dal na Sijlimaasi yi moom, dal na Imam Abu Hanifa. Dañ ci gisee itam nit ñi nga xam ne xañ na am nañ ak càggante ci àdduna, ak càggante daal na leen ci àdduna bañ faatu. Biñ faatoo seeni mbokk jànk-jànkee leen, am yaakaar Tuuba ba jëm si leen Tuuba, ay nit jug ne kenn leen denc Tuuba, loolu dafa ko def. Waaw, ndax li tax moo ko def mooy nit Tuuba suufu si yërmande la, te nit saa yu riiree wuti yërmande Yàlla, bul jéem a dox mukk digganteem ak moom. Mi ngi mel ni rek médecin malade bu jaaxle riir wutali médecin ba ngay jéem a dox digganteem ak moom, ëpp na def. Nit ñi nañ leen di bàyyi ak Yàlla te rafet njortu ci yërmandeem ji. Seydina Moussa dañuy wax ne dafa am benn koo xam ne Yàlla ci moom ku faatu. Bi mu faatoo, Moussa jaaxle ci lool, tiit lool. Suñu borom da koy wax yu ne ko: Moussa, nit bu tàbbee ci bàmmeel dootuma xool ay jëfam yu ñaaw, waaye damay xool nim néewe ay pexe. Dangay xool kuñ takk gasum pax ba mu xool dugal ko ci ne ay pexem jeexee, suñu borom ne leen noonu mu néewee ay pexe noonu laay xool ci moom. Dama def ñaari audio yi rek ngir xemmem loo nit ñi yërmande Yàlla, xam ne suñu borom ku bëri yërmande la, te kilifa la, te ki gën kilifa gu bëgg ko ñaaw ci yow njortu amut. Suñu borom bi ndef yëpp ay njabootam lañ. Njaboote gi nag du njabootu jur déedéet, ndax jurut kenn, kenn juru ko, waaye njabootu méngoo seeni mbir. Wallaahu waliyul muminina, jullit ñëpp ay njabootam lañ. Te genn kilifa goo xam ne bëgg nga sa njaboot di ñaaw ci yow njort ak di la daw amut. Suñu borom dafa bëgg mbindeef yi ñeme ko te dëgg mën ko jub, te dëgg mën ko jublu si ko. Nee na saa yoo ma jubloo benn benn jéego, danaa waaxu jublu la yow itam. Te rafet njort dafa baax, ndax nit ku nekk Yàlla ngi tolloog yow ca fa nga ko njort. Kon yërmandeem jaa ngi noonu, nañ ko jaamu te góorgóorlu te jaar ko ci yoonu nag yërmandeem ju mag ji di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Salaamaaleykum wa rahmatullah.